Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege, sëriñ bi day leerlu, nee na njariñul jokk mbokk. Waaw, njariñul mbokk nag sëriñ bi du neex a leerale fii, ndax day ab tem bu xaw a gudd am yum laaj. Te fii moom ñaare liñ fiy kii rek mooy lu mel ne laaj tontu, ànd ñëw rek teg sa loxo lu gàtt loo xam ne da nga ci mën a jariñu mu gàtt. Bu dee lu mel nii nag ab tem la moom. Jokk mbokk bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, Alxuraan tagg ko, santaane ko ay yoon yoon, ña ko deful sax mu leen xas. Waaw, wa tuqatti'u arhamakum bokk na ca suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala suuratul xitaal, bokk na ci li Yàlla doon xase yéefar yi, ne bokk na ci seen li ngeen yàqi àdduna bi mooy da ngeen xotti ak mbokk, da ngeen ak mbokk, da ngeen dagg jokk mbokk. Suñu boroom subhanahu wa taala fu mu tudde ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, gis nga jokk mbokk la ci teg, ndax waajur lay njëkkee, te waajur mooy mbokk mi gën a jege, ndax booy jokk mbokk da ngay xool li gën a sës, waajur ak say mag ak ñu mel noona. Waaw, ba mu ca tegee waajur, lam ca teg mooy lan? Mooy nga xool ñeneen ñi la gën a jege, ginnaaw waajur yi sa mbokk yi la gën a jege, léeg-léeg sax mu yokk ca dëkkandoo yi nga xam ne ñoo la gën a jege, ndax dëkkandoo bu jege, dëkkandoo bu la jege ba noppi nekk mbokk, ak dëkkandoo boo xam jege na la waaye du mbokk, ñoom ñëpp kum ci mën a doon, dëkkandoo bu sorek bu jege, ñoom ñëpp daa am ak jokk ak kóllëre goo xam ne moo ca war. Jokk mbokk nag mën naa yaatu, mën naa nekk ci woote téléphone, mën naa nekk ci bind, mën naa nekk ci yu bari, mën naa nekk ci nemmeeku, lu ne mën na caa nekk. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne bi Yàlla bindee mbokk, maanaam ak mbokk bu ko wàcc fii ci suuf, nee ñu ak mbokk daa jooy ne ko day doomu aadama dañoo xaw a doy waar lool, damay ragal boo ma wàccee fa ñoom ñu dog ma. Suñu borom ne ko xanaa de su ma nelaa, su ma wàccee ci àdduna képp kuy jokk mbokk man Yàlla ma jokk ko, maanaam yow mbokk képp ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko, xanaa loolu dana la war a gërëm loo. Waaw, nee na mbokk dooga am fitu nangoo wàcc. Kon jokk mbokk lu rëy rëy la. Yonente bi alayhi salaatu salaam ci benn xadis nee na képp ku bëgg, nu mu ko waxee sax, képp ku bëgg gudd fan ak Yàlla di la jox xéewal, nee na ngay jokk ak mbokk, na ngay jokk ak mbokk. Kon li ci nekk ci ngëneel yaatu na lool ba mu ne su koo tënk, wallahu a'lam. Bu dee laaju mbokk mi ci tegum, mu ne kii nga xam ne ba ñuy woor dafa ume ci dëkk sàngam, ci misaal mu ume Sénégal, gannaaw ba bi koor gi waa jeex mu tukk dem ci beneen barab, mu dem fekk ñooña wala boog ñooña woor nangam tàmbalee woor yi, nu muy def? Waaw sëriñ bi, bul bàyyi xel naan koor gi dëkk nangam laa ko tàmbalee woon, loolu amul njariñ, loolu amul benn njariñ. Waaw, koor gi man réew nangam laa ume woon, déedéet. Moom daal moom dëkk boo nekk rek yàgg waa dëkk baayam ak foo mën a ume nag, loolu amu ci njariñ. Waaw, dëkk boo nekk ba kori jot, waa dëkk ba ñoom ñëpp di kori, jàppal na ngaa war a wari. Bul bàyyi xel naan man fee laa defoon nangam ak fee laa defoon nangam. Dëkk moo mën a dem fekk ñuy um, da ngay um ànd ak ñoom, mi ngi noonu. Bu fekkoon nag Yàlla daa dogal li nga woor daa matut, nekk da ngaa nekk, da ngaa jóge ci dëkk bu doon ci lu mel ne kooru ren gi, lu mel ne Afrique du Sud, ñoom xaw nañoo yeex a woor. Waaw, nga xam ne yow moom nga woore fa jóge fa dem ci beneen dëkk, ñoom ñu woor 29, fekk yow 28 dong nga am. Bu ñuy woore da ngay wori de, da nga wore, waaye nag xam nga ne 28 moom mënee su koo woor. Kon faaw da nga fay benn bis, kon faaw da nga fay benn bis, mënta ñàkk. Kon daal lii tax nga fay benn bis mooy bi nga xoolee li nga wóor lépp, da ngaa gis ne 28 la, 28 mënee su ko woor, kon subaa faaw nga fay benn bis. Waaye illaa bu dul loolu daal moom saa yoo xam ne woor nga 29 wala nga woor fanweer, fee laa tàmbalee tàmbali ma fee, loolu amu ci njariñ. Dëkk boo nekk rek yàgg waa dëkk ba yéen a yem, yaag ña ume ca dëkk ba ak yow ma fi umuwut képp yéen a bokk benn at, amul dara lu leen wutale. Kon nag daanaka foofu moom amul ak ràññeele, wallahu aalamu. Mbokk mi leerlu ne jigéen ban ñaata at lay am tàmbalee julli ji ajuma. Jigéen julli ajuma farataaluñ ko ci moom, farataaluñ ko ci moom. Kon moom amul benn at wax ne bu ca tollee dañ ko farataal. Lañ ca wax mooy bu fekkee ne dem na ba bu fekkee du jànq boo xam ne maanaam comme jànq yi niñ mel, nga xam ne fu ñuy génn dañuy tuwaale yi def nangam. Moo tax bu dee imam Malik mu ne wala taxruju ilayha ashabba, maanaam ab jànq waxambaane yu jigéen yi bu ñu génn jëm ci ajuma ja, ndax loolu rek moo gën, mu gën a gaaw. Kon bu fekkee ab jeeg la boo xam ne waajut, jeeg la boo xam ne waajut, nekkul di waajaayu jigéen di feeñal ab taaram wala yu mel noona, te.
Te fa ñuy jullee tamit dañ koo organiser ba nga xam ne jigéen ñi fee la ñuy dugg, jotewuñu ak dara góor ña, buñ jullee ba noppi jotewut ak ñoom dara. Waaw, kon suba loolu dana ko man, dana ko man. Naka noonu mu fekkee dafa nekk koo xam ne ñun li ñuy wax meer rek, waaw, li ñuy wax meer, waaw, mooy koo xam ne dem nga ba jur ay magi jëmm yoo xam ne mën naa am sax ñii takk nañ jabar am ay doom, ñii nangam. Waaw, ñii tudde meer daal mooy jigéen joo ndax li ñuy bañ rek moom nga war a xam. Li ñuy bañ mooy lan? Mooy jigéen ji am taar wala mu am comportement boo xam ne góor ñi mën nañ koo gestu wala mën naa fitnaal góor ñi wala nangam nangam, loolu rek lañ cey bañ. Loolu bu dàqo rek insha allahu rabbi jigéen ji mën naa julli ci, waaye amul nag ay at yu ñu koy natt, wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na bari na ñu bari ñoo xam ne dañuy sukkandikoo ci mazhabu imam Malik, mooy école imam Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu, waaye bu ñuy julli ajjuma dañuy fekk imam bi xutba ñuy naafila. Waaw, loolu de ñaara mën a am, benn muy ñàkk a xam, ndax nit ñi ñu bari dañoo xamul nag wax dëgg Yàlla, rawatina ci wàllu ajjuma yi. Da ngay dem ci ajjuma ja nga gis ay magi jëmm ñuy xutba ñuy waxtaan, te wax dëgg dañoo xamut, dañoo xamut. Wala Sëñ Tuubaa ne ku xamut wax dëgg Yàlla te laajoo kooka yaa alak sa bopp, yaa tooñ sa bopp, yaa alak sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Kon da ngay ay mag ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw ci ajjuma ji di yor comportement yoo xam ne da ngay xam ne ñii li ñuy def dàqonte na ak ajjuma, waaye ñoom xamuñu ci dara. Nga gis ñoo xam ne bu ñëwee miir bu njëkk a jekko rek lal fa seen saako wala seen sijaara toog, nga ne ñoom seen yoon néew ci. Yu baree bari duñ ko xam, dañuy xutba ñuy waxtaan ci ay magi jëmm, yooyu yëpp xëy na ñàkk xam moo koy waral. Naka noonu it imaam di xutba nit ñëw di julli, bu dee ci mazhabu imam Malik ñoom dañ koy tere, ci ngiru imam Malik lañ koy tere. Kon ki ne ngiru imam Malik lay sukkandikoo di ko def xëy na daa xamut, ku xamul nag dees ko war a xamal. Mën naa am nag muy koo xam ne dafa sukkandikoo ci leneen lu bokkut ak mazhabu imam Malik, moom dafa jàpp, dafa bokk, ndax daa am ñu jàpp ne imam buy xutba mën ngaa julli, te it tegu na ci xam-xam nag, loola wér na ci xam-xam. Kon ki nga xam ne dafa sukkandikoo foofu di ko def it, kooka nag moom kenn sañu koo tere. Xam nga diine ji moom kiiwut, diine ji deesu ci xatal ab dënn, deesu ci xatal ab jën ab dënn, ndax dafa yaatu daal, kii mën naa def lee, kee def lee, te teewul mooy benn. Moo tax bu fekkee kii moom dafa xamul ne ngir mi mu sukkandikoo dañ koy tere, ñu xamal ko ko. Bu dee nag daa am lu mu jàpp ne moo gën a wér, moo tax muy def loola, kooka dañ koy bàyyi mu def loola, deesu ko ci xatal, deesu ko wax dara incha allah. Waaye daal ñuy xutba nga yor sa xasida di jàng wala yor sa kurus di wérd ak nangam nangam, loolu ak ñàkk xam la. Ñu bari ndeysaan dañ dul xam rek, dañ dul xam. Ñenn ñi dañuy jaamoo Yàlla seen bakkan. Waaw, day am koo xam ne moom day jàpp ne moom muy yor xasida di ko jàng di ko tere, moom day jàpp ne loolu lu rëy la, day jàpp ne moom lii mu nekk lu doy waar la, nga ne moom diine boppam la yore. Xamul ne xasida kii muy jàng, bu dee Cheikh Bamba radiyallahu anhu, xasida kii muy jàng sax digalu ko lii, lam ko digal mooy bu ñuy xutba ajjuma nga noppi. Waaye moom day jaamoo Yàlla ci gis-gisam, yëg-yëg. Daa am ñoo xam ne ñoom noonu la ñuy def, lépp lu ñuy def rek teguñu ko ci lii diina da ko wax wala sax sëriñ bii may topp moo ma ko sant, déedéet, waaye dañ koy def ngir man lii sama yëg-yëg la. Waaw, jaamu Yàlla yu mel noonu nag bokk na ci jaamu Yàlla yi ñu wax ne dee su ko nangu, ndax jaamu Yàlla dafa am ay charte. Dañu la faawoo da nga koy defee nu dëppoog ni yonent bi jàngale. Waaye bu fekkee yow da ngay xool yow ni nga bëggee yow, ah kon jaamootoo Yàlla di, ndax yow loola neex ngay def. Waaw, booy jaamu Yàlla da nga koy defee Yàlla ki mu yónni ne defee leen ni ko kii di defee, faaw da nga koy defee noona. Li kii santaane def leen ko, wa ma ataakum rasula fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu leen yonent bi jox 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 rek, lépp lu mu leen jox, moo xam ci wàllu asaka yu ñu séddale la ak nangam lu mu mën a doon rek, lu mu leen jox rek, wala ndigal lu mu leen jox rek jël leen, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere lu mel noonu, nit ki bàyyi ko. Waaye bu fekkee nit ki li muy def sukkandikootul ci njàngalem yonent bi, fu mu ko teg nee na yëg-yëgam la, ah kon bu noppee na dem ci bu mu yaakaar ci Yàlla ak fay, ndax defutut ngir Yàlla, day def ngir yëg-yëgam nee na moom. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi sege mbokk mi leerlu ne lu mel ne xupp, ni ki ngay jàngal gone ak yu mel noonu, léeg-léeg nga di ko xupp te li nga koy wax mën na am amut, loola ndax dees koy jàppee wax lu dul dëgg. Waaw, bu mënee ñàkk de moo gën. Waaw, nit ki bu fekkee ne mën naa góorgóorlu ba lépp lu muy wax rek nga ne du kafe sax wax lu dul dëgg, loolu bu mënee am moo gën. Teewut nag nee ñu loola dee su ko jàppe fen, ndax fen day ànd ak yéene, nga bàyyi ci xel. Fen nekkut ne da ngay wax rek lu amut kese kese. Waaw, waaye faaw day ànd ak yéene. Nit ki day fen fekk daa jubloo fen, wax lu du dëgg. Ndax kat nit mën naa ñëw ne la ana sa baay, mi ngi fi, nga ne ko waa sama baay de mi ngi ci saal bi. Fekk yow loolu mooy li nga xam, ndax yow bi ngay jógee ci kër gi da nga koo gisoo mu ne saal bi, ndekete jaar na ca bunt ginnaaw ba génn. Xam nga kon bu ñu xoolee li nga wax moo amut, dañuy wax na yow kat da ngaa fen, waaye fekk déedéet, yow amoo ci woon yéene, da ngaa jàppoon rek nii la demee.
Da nga jàpp nii la. Waaye daal góor-góorlu ba lépp looy wax, ndax xale boo koy xupp man nga ko wutal ab charte. Waaw, lii de boo ko defee, boo ko defaatee mën naa la cee duma. Xam nga mën naa la cee duma tekku ne dinaa la duma, tekku naa soo tariwaatee mukk loolu la dal yaa ko teg sa bopp. Xam nga gis nga loolu, boo noppee bu tariwaatee mukk loolu nga dóor ko ak nga ñàkk koo dóor, la nga wax dañut. Moo tax nit da ngay wutal sa bopp maxraj, ab bunt boo xam ne nangam nangam da nga cee jaare, da nga cee mën a jaare ba doo wax lu dul dëgg te nangam. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon nag wala nga dugal sax insha allahu, fekk insha allahu yaa ko ci jublu ngir bëgg a wax ne lii ma wax kat mën naa ko bañ a def insha allahu, fekk yow loolu nga ci jublu. Waaye teewul nag boo jafee demee ca aljawhar nafis nga xeetu fen yooyu Sëñ Tuubaa jàngal la, tabarkàlla, fekk lañ ci jublu jubluñ ci fen nii, wala lañ jublu mooy ay wax loo xam ne wuute naag la am, waaye ngir nag mu nekk fen wu ñuy bind bàkkaar day ànd ak yéene, ndax innamal a'malu binniyaat, wallahu a'lamu. Mbokk mi leerlu ne koo xam ne dafa am boru julli ndax mën naa jiite. Waaw, bu fekkee bor la yoo xam ne maanaa da ko war a fay doog a julli, kon kooku mënta jiite. Bu dee bor la yoo xam ne moom da koo mënta ñàkk fay, nga ne bala moo mën a julli moom faaw da ko war a fay. Ni ki waa joo xam ne ñi ngi liqaam, ñi ngi taxawal takkusaan te moom julleekul tisbaar, kooku mënta jiite. Waaw, ndax bu jullee dudul baax, du baax. Bu fekkee nag bor ya teewu koo mën a julli, waaw, bor yi mu am ni ki daa yor ay bor yu bari yoo xam ne da koy fay ndànk ndànk ndànk, nga xam ne julli gu teew day julli gi teew ba noppi, kon kooku subaa mën naa jiite, loolu dara nekku ca. Li ma jaaxal nag mooy mbokk mi li mu wax ne bor ya dafa sàggan ba am ay bor. Bu dee nag nit ku sàggan nga xam ne moom julli da koo respecté wut, kooku deesu ko jiital ci julli, deesu ko jiital. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy tenji, dafa soxna soo xam ne day tenji, jëkkëram daa faatu. Njëkk naa laaj sax ndax ku jëkkëram faatu rek ndax faaw dañ koy teñji. Waaw, tontu li mooy waaw, Yàlla moo ko santaane ci alxuraan. Teñji Yàlla iddatul wafaat, suñu borom moo ko santaane ci alxuraan. Kon kuy sëy ak góoru jullit bu faatoo da ngay teñji idda ju ànd ak ñaawlu, dañuy tudde ñaawlu. Bu dee soxna sim laaj nag ne soxna soo xam ne borom këram xëy na dafa yoroon place ba borom kër ba faatoo, jigéen ji ci tënj la nekk, waaye da moo dem mooy àggale place ba, maanaam daal xëy na place ba amul ko fa nekk, moom moo fa dem di jaay. Nee na bu dee wàllu muuraay nag, nee na moom naka jekk moom dara muur ba aw yaramam daj. Waaw, loolu dagan na. Waaw, loolu dagan na. Teeñ ji néewuñ faaw da ngay toog benn barab, déedéet. Kon nit ki buy teeñ ji fekk am na ab liggéey boo xam ne mënu koo ñàkk a def wala moom moo ko war a taxaw, incha allah mën naa dem di ko def. Waaye li am solo rek mooy na muur ni mu war a muuroo, bàyyi xel xeetu lépp loo xam ne day taaral jigéen wala muy tax jigéen waaj, loola moom du ko sañ, dañ ko koy tere. Amaa génn ba bu fekkee mënta ñàkk wala liggéey ba mënta ñàkk, incha allahu rabbi mën na ko def, kenn terewu ko ko. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bu dee laaj bi tege mbokk mi la leerlu, nee na bu fekkee dañuy jàng kaamil, li ñaan wàcce kaamil, xatmul quran, nee na nga ñëw yow bëgg ñu jox la jukki, ndax bala ngaa laal jukki bi da ngaa war a jàpp? Waaw, da ngaa war a jàpp. Waaw, kon xatmul quran buñ toogee di ko jàng, ñii jàng dañoo war a jàpp doo ko, ndax alquran dañ laa tere nga di ko laal te jàppoo. Bu fekkoon da ngaa jàppee ngay jàng ba mu yàgg sa njàpp toj, da ngaa war a dem jàpp ji. Loolu moom benn laaj bi rek la, ndax buñ ne la da ngaa war a jàpp rek kon leer na. Kenn rek lañ, ñenn rek lañ may ñu bañ a jàpp, mooy lu mel donga daara bi nekk ci biir daara ji jamono ji muy jàng nii, ne ca daara ji di jàng, jox ko ay jukki muy tari bind ak nafar, ak léeg-léeg sëñ daara bi bëgg koo téel te xëy na mënut fu mu toll di jàpp, sëñ daara mën naa jël di laal téere xale yi di leen téel. Waaye kat sëñ daara boobu néewuñ ko sañ ngaa laal alxuraan te jàppoo, diggante boobu mu nekk ci biir classe bi loolu lañ ko wax. Waaye sëñ daara bu toogoon ba mu yàgg rek xelam di dem ci jàng alxuraan, du sañ a jël kaamil bi jàng fa, benn day tari wala mu jàpp doog a laal kaamil bi. Wallahu taala a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj bi daal xam na ni mu ko waxee mënees na koo tënk ci neen rek, mooy koo xam ne dafa am waajo sàcc marchandise am, xam na am njóobeen la, mu jàpp ko, daal koy encaissé xaalis, waaye lim ko encaissé rek moo ëpp lim doon jaay marchandise mi. Ci misaal bu jëloon ab saagam bu war a jar 1000 francs, waa ji gis ko xëy na mu gaaw rek, waa ji yor ab junni nee na mu gaaw rek jël junni bi bàyyi ko mu dem, loolu dëgganut. Loolu day xaw a nuroog sax ñaari sàcc, day xaw a nuroog ñaari sàcc, ndax kii da doon jël alal jàmbur ñu jàpp ko, yow nag da ngay jël alalam. Waaw, day xaw a nuru, gis nga yëf yi ni mu xawee sew, ndax nit ki bu jëlee sa alal nga jàpp ko, waaye jëlee sa alal rek mu jeex, jëlee sa alal mu jeex, waaye yéen a yem, ndax moom li mu yéene woon a def yow moom nga def, yow yéen moom nga def, yéen a yem.
Lu mu bëggoon mooy jël alal jàmbur te amu ci ndigal. Loolu la bëggoon, jël alal jàmbur loo xam ne du yoon. Ah, yow nga jàpp ko daal di jël alalam ci loo xam ne xam nga ne du yoon. Ngir lan? Ngir ma suturaal la, ngir ma suturaal la. Mooy boo waxee ma feeñal ne kon dangaa sàcc nangam nangam. Kon foofa la fa jaar mooy jël sa alal, boo koy suturaal nga suturaal ko ngir Yàlla. Waaye bul defee ne kat sàcc gam sàcc nga jàpp ko tax na alalam dagan dagan la, déedéet. Moo tax nuroo nag ñaari sàcc, ñaari sàcc rek la. Wallahu aalam.